أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi leen di nuyu ni ma ko waxe woon ci njëlbeen gi, nuyoo bu matale boobu nga xam ne ku koy nuyoo sa moroom ak ku ko dul nuyoo sa moroom ñépp a ko soxla. Moo tax islaam gën gi mu gën a mat diine yépp, nuyoom rek boo ko ci xoolee xam ko. Li nit mënta ñàkk fii, mënu koo ñàkk cim xelam, mënu koo ñàkk ci xolam, mënu koo ñàkk ci digganteem ak li ko wër lépp, mënu koo ñàkk barsàq, mënu koo ñàkk alaaxira. Moom la sun borom digal jullit ne dee leen ko nuyoonte, mooy jàmm. Assalaamu aleykum. Ndax loo mën a ñaanal nit, defe naa ne waxtaan yu bari yu moo def moom laa koy ubbee. Dañu wax ne la répétition est pédagogique, dafa am solo lool. Moo tax soo séenee sa mbokkum jullit lool nga koy jëkk a wax asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam. Bu dee am njaayeen nag dana salaamaaleykum, mu ne ah aleykum salaam, wala mu ne salaam. Fekk na loolu lu mënta ñàkk ci nit la. Bu ko nit ki ñàkkee rek du am dara, mooy jàmm. Sun borom ne dee leen tàmbalee foofu, bu ngeen di tàggoo it dee leen ko tàggatoo. Bu ko defee jàmm jooju, bëgg nit ñi am jàmm, moo tax sun borom yónni fi yonent yépp, ka ca gën gën caa sell te mottali li fi jaaroon yépp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Lahad danaa koy faral di wax lu bari, nafa ana allahu bi barakaatihi. Dafa wax ne bu ngeen xëyee da leen ñaan jàmm, ndax lu waay bëgg a def te amoo jàmm di nga ko bàyyee ba am jàmm. Loo bëgg a def te amoo jàmm doo ko def de. Boo déggee añ bu neex bi ma añee sax danga am jàmm, waaye ku amul jàmm añ sax doo ko tal, sol mbubb doo ko tal, doo tala waxtaan, doo nelaw. Kon yàlla noonu yàlla defal jàmm. Moo tax islaam ñu jële ko ci tur ci loolu. Yonent bi tamit tudd Abdou Salaam. Bu ko defee jàmm mooy li nga xam ne moom la ñu yàlla bëggal fii ak fa nu jëm. Te yàlla tamit tudd yaa salaam. Kon yàlla noonu ko yàlla defal ñun ñëpp, yàlla noonu am jàmm ci wet yëpp.
Ñaan Yàlla jotaay bi yàlla na lépp doon ngërëmal suñu borom. Képp ku fi ñëw, lépp loo ñàkkoon ci digg ak sa borom, yàlla na nga ko am. Loo yàqule woon, yàlla na defaru. Loo doon séentu te mu tëla, yàlla na nga ci jot. Te sama borom boole ñu ko ñun ñëpp te yembalool nu nu mën a liggéeyal sëriñ bi ba am ngërëmam. Nag ñu nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi teew, muy imam bi nga xam ne moo ñëw léegi ak mag ñi nga xam ne ñoo toog ci wetam ak mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi. Di nuyu waa daayira bi, Serigne Saliou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ci sa tur mbokku taalibe yépp. Di bëgg lool ci jàkkaarloog yéen ci waxtaan woo xam ne ki nuy waxtaane umpale ko moo gën a yomb xam ko. Yàlla dafa dogal njariñu kese la, fees dell ak njariñ, di njariñu biir ak biti, di gindee ci biir ak ci biti, di defare ci biir ak ci biti, féete nit ñi fu nekk, te dëkk fii ci Sénégal te bokk ci Serigne Touba, te ñu ko umpale bari, ndax wax yi ñuy wax ci moom ak kàddu yi ñuy wax ci moom, te ñu koy wax xamuñu ko, xamaluñ ko dara, gëstuwuñu ko, yittewuñu mbiram. Luñ dégg ci mbedd mi rek ne loola ci moom la bokk, mu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te dafa jot ci ñu dimbali nit ñi ci moom, ñu yeewu ci, xam ne bari na ku tiim ay téere téere yu baree bari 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 di ko jàng, dégg genn kàddu gu Cheikh Ibra wax te muy dëgg moo gën ci yow téere yu bari ya. Ndax la nga jàng, mën ngaa jàng 10 at, dégg benn kàddu Cheikh Ibra mu dimbali la ba nga xam Yàlla, benn kàddoom rek mu dimbali la ba nga xam nu ñuy wute Yàlla, mu dimbali la ba nga xam boo amee Yàlla noo koy téye. Kàddu googu moo ëpp doole lépp. Sànq bi ñu ñëw laay wax ne njàng mu bari mi te ñu am sunu kilifa yu bari yu fi nekk tënkal ñu lépp, jëf ko ñu gis, loolu moo nu nax. Dama ne tawhiid, tawbatu nasuux lañ doon waxtaane maag gaa ñi ci oto bi. Man leen tawbatu nasuux boo koy leeral nit, danga koy wax li Sëñ Tuubaa wax ci olof rek mu yomb, jarul nga taril ko tiiri yu bari di ko ko détaillé. Sëñ Tuubaa dañ ko ne lan muy tuub gu sell? Mu ne mooy nga dëgg xal, dëgg xalu sawara. Ne nooy def? Ñu ne ko danga koy teggi saa si. Mu ne kenn mën naa tax ba nga delloo ko ci? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mu ngoog, jeex na. Xam nga loolu moo gën nga xëy suba ba ngoon di wax ni tawbatu nasuux ba far ko jaxase ba dootu ko xam sax. Danoo war a delluwaat ci sunu bopp, mooy tax ñu mën a doon li ñu war a doon dëgg-dëgg. Waaye dañ ko fa bàyyi, dañ defe ne boo toogee fi barab naan imaam sàngam nee na, imaam sàngam nee na, imaam sàngam nee na, dañuy defe ne loolu mooy diine. Te diine li ko tax a jóg rek mooy fexe ba nit ki xam boppam, xam nu muy jaamoo Yàlla, xam nu muy wattandikoo li Yàlla tere. Loolu rek la. Boo ko waxee ci wolof it benn la. Kon nag nu góorgóorlu bu baax a baax. Da ngeen tànn thème boo xam ne li ma leen wax mooy da ngeen tànn personnage bu ñu umpale sax, chia bu ñu umpale, mu Cheikh Ibra Fall. Moom tubaab yi dañ ko doon yiim te waa Sénégal xamuñu ko. Naar yi dañ ko daan yéem, daan ñëw ci moom. Borom tur Yàlla yi dañu yéemoon Cheikh Ibra. Ñi xamoon sunguf ak reen dañ ko dalee na jaaxaloon ba nga xam ne ñun xam nañ ci dara, ndax sëtam bi mag ci sëtam yi lañ nekkaloon, nga xam ne dañ koo dund te li ëpp ci Sénégal xamuñ ci dara. Ba noppi mu doon koo xamante ni kii lépp luy wut ci àdduna, soo xamee Cheikh Ibra di nga xam lépp loo gisati noo koy wute, ndax ni mu wutee Serigne Touba daf noo jàngal wutin, jàngal nu amin, jàngal ñu téyeyin. Loolu moo tax ngeen tànn Maodo bi ne diplomatie ci mouridisme selon maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy loo xam ne lu xóot la, lu mat a dégg la. Mais boo demee ci fiche de renseignement am bi tubaab yi bind, demal ci archive nationale, ndax tamit di foraate di wax rek dafa wóorul. Boo ci demee di nga gis fiche de renseignement bi tubaab yi def ci moom. Bi ñu waxee ci moom ni mu bindoo, wax ni mu mel, wax taxawaayam, wax couleuru deram, wax nu karawam mel, wax kanam gi, wax bët yi, wax gémmiñ gi, lépp la tubaab yi décrire ba mu àgg, ñu ne Ibra Fall est un fin diplomate. Wala tubaab ni mu yeewoo, waxul diplomate rek de, fin la wax. Jàng ngeen tubaab. Ñi defe ne fa la tubaab bi yem, mu ne remarquablement intelligent, te Sénégal ñëpp na daa dof. Dimbali leen ma ci. Tubaab a gën a muus ci àdduna. Tubaab yi nee nañu il est remarquablement intelligent. Nee nañu maanaam boo ko siini muy ñëw, boo di nit rek di nga xam ne kii ci moom la yeewute, ci moom la yem. Te Sénégal jëw nañ ko wax a wax ba ne daa dofoon. Sankute mënta weesu li ah. Boo demee ci fiche de renseignement bi, loolu lañ ci def. Def nañ ca it ne amul kër gum mas a am te du titre foncier. Fii ci Thiès bi sëriñ Abdou Sakkoor di gis këyitu Cheikh Ibra yi, man mii fi la ma fekk, ma ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor. Fekk na ñi xam cosaanu dëkk bi xam nañ ne foofu Cheikh Ibra ko moomoon, ñu mayee ko ndax li ci waa këram jublewul. Waaye biñ demee ba nga xam ne sëñ Abdou Sakkoor gis na këyit yi, gis na titre foncier la ko Cheikh Ibra defoon jamono yooyu, borne ko. Xam naa ne day dof boobu de moo gën a yeewu nitu léegi yi. Bés bu set ñu jënd kër, ñun leen fii baaxul, moomuloo ko, wala juróomi nit lañ ko jaay, te ñi koy jiiñ dofkat la ñuy def loolu. Te moom lu jiitu 1900 la daan am ay kër di ko def titre foncier, ñu enregistré ko fii, enregistré ko France. Nga xam ne keroog gouverneur Tidiane li bi mu ñëwee di wax ak sëñ Abdou Sakkoor, man maag sëñ Cheikh Fall Baye góor ñoo ànd. Sëñ Abdou Sakkoor ne ni ñëpp jóg, ñu andi géomètre yi, ñu génne plan bi fii ci Madina Fall. Géomètre bi bu xoolee ne fee de borne nga fa. Xam nga borne yi dafa yàgg, buñ ko gasee nañ ko gas ba mat taxawaayu nit, ñu gis borne bi. Baye Fall yi tudd Yàlla, ñu jàll ci beneen côté ba ñeent yëpp mat. Sëriñ Cheikh Fall ne ma li tax Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon, na ko adduna bi, na ko waa Sénégal wattandiku. Bokk na ci li tax ñu ngi jaamu Yàlla, lu ne ñu ngi koy def, waaye dara doxul. Ci coow lañ dëkk ak am lu ñu naqari. Liñ ko ginnaawal moo tax ma xamal leen ko tey, ndax dafa ëmbal ñëpp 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 yiw, dox ko te nit ñi yëguñu ko. Dinaa leen wax diplomatie am, ñëpp mere ko, ñëpp def ko noonu, ñëpp def ko dof. Waaye Yàlla jar na ko, Yàlla jar na ko. Keroog la ma sëriñ Cheikh Fall ne man mii maag sëriñ Modou Aminta ñëwoon nañ fii, ñu jëliñu ca daara ji, ñu ñëw fekk ko fii. Ndeke ñun lay waxal, ñun ñaar. Xamoon na ne kër gi dana mës a réer, kayit yi dana mës a feeñ. Muy gas ay pax, di jël ci pax mi, di def ci pax mi, naan sama suuf si dama koy denc, damay bañ ñu sàcc ko, ndax réew mi buñ demee ba ca kanam ay sàcckat yi suuf rek a fiy dëkk. Dëgg la wala du dëgg, gaay yi? Waaye nee leen dëgg la. Sàcckat yi suuf dong nga dëkk ci réew mi, moo ci fees kat. Nañ waxante dëgg. Ka nga gën a yaakaar ci diine, ka nga gën a yaakaar ci jàng ak yu demee noonu, moo dàq jalgati suufu jàmbur. Moo tax le litige foncier, gis nga ko, du deñ mukk. Te loolu sëñ Cheikh Fall Baye Góor 1918 la juddu. Nee na bi may jàng alxuraan laa ñëw toog ci kanamam mu di ko wax. Xam nga mu ngi yeewaa Sénégal ne suuf dañ koy denc. Moo gën a intelligent nit ñi de. Mag ñi seen suuf yëpp dañ koo denc. Xam nga dafa am waay duñ daan wax Fàllu, dafa nekk ci benn dëkk ñu tudd ko sëñ Fàllu. Waa dëkk ba ne ab dof la. Ah, Am benn bés ngelaw lu bari jóg ànd ak taw bu bari. Fàllu nag am néegu ñax la yor moom, néegu ñax mi nag taxu ko am solo. Ah, ndox ma daal di daaneel kër imam bi, daaneel kër ka topp ci imam bi, daaneel kër chef de quartier ba. Ngelaw li rajaxe lépp, bàyyi fa néegu Fàllu. Waa dëkk bi nag, comme dañ ko tegoon ko xaw yemb, di ñu naan ko: "Waaw Fàllu, yow Fàllu, yow lu tax bara yow sa néeg bu bon bi daanuwut?" Mu ne: "Hii, yéen Yàlla ngeen xamul. Xam nga imam bi Yàlla la fi nekkal." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Bu neexee Yàlla mu daaneel néegam, ndax moo ñoo bokk ay yëf." Ñu ne: "Ah waaye Fàllu, lu muy wax nii?" Mu ne: "Chef de quartier bi itam àdduna rek la fi nekkal, bu neexee Yàlla mu daaneel néegam. Man nag sama néeg bii ma ko dénk da ko ñemee laal." Fàllu du dof de. Ndeke Yàlla loo ko dénk ba mu dénkoo ko, buy laal yeneen lay laal, waaye du laal loolu. Ñu ne Fàllu daa dof. Fàllu ne leen: "Ah, imam bi moo Yàlla la fi nekkal, moo tax Yàlla mën na ko def lu ne, ndax ñoo bokk ay mbir. Ah, moom la fi nekkal." Xam naa imaam dana ne: "Waaw, kii moom." Waaw, waaye da nga xool dégg googu, ndekete loo am da nga ko war a dénk Yàlla ba mu dénkoo ko nga noppi ci. Mag ñi, këru diine yi nga gis yëpp ak seen barab yëpp dañ ko dénk Yàlla. Sëñ Tuubaa dane: "Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad." Nafsi, sama bakkan bi, wa diini, ak sama diine. Ndekete diine dañ koy dénk Yàlla, bu dul lool da koy bàyyi yow. Suma ahli, ak sama waa kër, wal walad, ak samay doom, man Xaadimu Rasuul, wa maskani, ak sama dëkk bi di Tuubaa, laka wadiatun abad. Yàlla dénk naa la ko ba faw. Xam nga Yàlla moom moom lépp, waaye loo ko joxaatul da koy bàyyi ak yow. Xamoon ngeen loolu? Yàlla moom moom lépp, waaye lu mu moom ba noppi da ngay wëlbati ko ne ko: "Xam naa ne yaa ko moom, joxaat naa la ko," mu téyel la ko. Waaye boo ko yoree di lang-langi, da koy bàyyi ak yow. Da lay bàyyi ak sa bakkan, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa suuf, bàyyi la ak sa lépp, ngay lang-langi ba wuy ji ko, du la téyel dara. Mag ñi nag seen lépp dañ ko dénk Yàlla, Yàlla dénkoo ko. Moo tax Cheikh Ibra ne: "Sama suuf si dama koy denc." Ndekete njaboot dañ koy denc. Mag ñi seen doom yëpp dañ leen daan denc, dénkaane leen, dénkaane seen suuf, denc seen suuf, dénkaane seen bopp, denc seen bopp. Mag ñi sax daawuñu wax takk jabar, moo tax it day gaaw a tekkeeku. Ñun ñooy wax loolu. Xam nga mag ñi luñ daan wax? Denc, denc ngaa ëllëg nga yeewu xam ne kon da nga ko war a denc, soo ko andi ca kër ga nga dem takk ko, bu buum gi yolemee mu dem wala mu dagg. Léegi nga dégg ko naan daa takk jabar, ba ngay ko romb déggaat ko mënu laa soxna si de temps yi mu ngi seen kër. Waaye loo denc feek waxoo nit ñi fi nga ko denc, waaye balaa ko fa nit di jële. Moo tax mag ñi seeni soxna daawuñu fay, seeni doom daawuñu ñàkk dégg ak ñoom. Léegi nga gis koo dundal ba mu toll ni mu war a toll, mu ne la sànni la loxo wéy dem yoonam. Dencoo ko, dénkoo ko Yàlla, dangaa nekk di dund ak moom rek, Yàlla ne la kon baax na. Kon nag loolu yëpp aw jàngat la. Diplomatie bi ngeen wax nag, xam nga baatu tubaab la, waaye boo demee ci arab tamit diplomatie la arab di wax. Maanaam li tax ñu jël ko mooy bëgg ñun buñ fi jógee ci doxinu Cheikh Ibra, nekkuñu fi di propagande ab tariixa wala di wax na nii ñii def li wala déet. Dañuy seet Cheikh Ibra Fall, maan bi mu doonoon, li ñuy wax maan, maan ci français. Ñu bare ngi fii am nañu diplôme yu sori, xam nañ luy maan. Maan mooy lu def lu dul jeex te lépp di njariñ te du jeex. Cheikh Ibra maan la. Bu ko defee ñu xoole ci ñun nan lañ war a def, ab taalibe nu mu war a def, doom nu mu war a def, nit nu mu war a def ak ay dëkkandoom. Xam nga diplomatie du dara lu mooy Nooy saytoo mbir ba teg ko fi nga ko war a teg, jaarale ko fi nga ko war a jaarale, mu jariñ la jariñ ñëpp. Loolu mooy tënk bi de. Li ñuy wax diplomatie yëpp loolu rek la. Dafa ak xam da ci jiitu. Te Cheikh Ibra, boo demee ci Minanu Baaxil Xaddim bu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh al Xaddim, nee na: wa min muraaxabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Cheikh Ibra, li gën a yéeme ci li ko Yàlla defal mooy ni mu ragale woon Yàlla. Te tey bu nit ñi wax waxi ragal Yàlla, duñ ko ci boole sax. Te maanaam ñim defaroon, wax naa leen ne leen am na magi Baay Faal. Léegi nag ku romb nit ci mbedd rek mu ne xoolal Baay Faal yi. Baay Faal yi dëgg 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 dëgg, nit ñi xooluñu leen. Lu ñu romb rek na Baay Faal la. Te demewut noonu, ndax am na magi Baay Faal yoo xam ne maa ngi koy nettali kër Louga. Am na ci menn mag moo mas a laaj ne ma: waaw sëñ Maxtaar. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: waaw, mooy Yàlla nu ko nit di defee see koo takkul? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: man daal loolu daal ba fii nuy waxee daal maa ngi jéem a xam fit nan la nit mën a amee fitu def ko te xaw ma ko. Muy Ba Mamour Khoule, am magum Baay Faal la woon. Mu ne man daal bu ma déggee ñu wax ko daal daf may yiim ba nga xam ne nu nit mën a yebee Yàlla ba di ko def. Waaw, Baay Faal la woon, te gaa yaa ngi nekk fii nag di jàng di prononcé ka kii ay aaya te ñoo gën a yéeme ci àdduna. Te Cheikh Ibra ñam defaloon defaroon kenn sañu ca mooy Yàlla. Ñam defaroon laa wax, kenn sañu cee tooñ sa moromu jullit. Ñam defaroon laa wax. Te looloo tax nag jàngat bi am solo. Tànn ngeen noodu bu am importance boo xam ne da ngeen di dimbali seen bopp, dimbali ñëpp. Sëñ Basiiru ni mu sellee nee na xaw fan wa ijlaalan, nee na màggal Yàlla ak wormaal Yàlla ak fonk Yàlla gisul ko ci dab Cheikh Ibra. Cheikh Ibra àggoon na ci baat boo wax mu wax la ci Yàlla. Bari na yéen ñi dégg samay waxtaan, bari na lu ngeen dégg may wax ne fekk na ay nit ñuy sabaru, mu ne ñii lu ñuy def nii. Te fi ne dañu jël góor ak jigéen léegi jaxase ñuy fecc, ñu ne Cheikh Ibra la. Ñu ne lu ñuy def nii, ñu ne ko dañuy sabaru, mu ne xanaa dañu jéggi siraat ba noppi. Ñu ne ko déet Faal, siraat ñëwagul di àllaaxira. Mu ne ah, man ma defe ne ku jéggi siraat ba noppi moo war a fecc. Xam nga Cheikh Ibra nee na moom kuy fecc te jéggagoo siraat yow yaa ko jaaxal. Fekk na ay nit di nelaw gàmm guddi gàmm, mu ne jóg leen barkeelu ci guddi gi, xamu leen ndax di ngeen ko fekke déwén. Te kat doom nelaw moom jarul bëgg, ndax ku ko bëgg di nga ko mas a def ba doyal te kenn du la yee. Sun maam aadama mi njëkkoon a tëdd ba tey mu ngi nelaw te kenn yeewu. Daan ne jarul bëgg nelaw yu bari. Kooku moo mën a jàngale tawhid, kooku moo mën a jàngal nit tawhid ba mu xam. Moo tax nag sëñ Basiiru ne walam yalbas an takasharat muridihi wa atbaihi kasratan faiqatan. Neen loolu nag moo jaaxaloon nit ñi ci Cheikh Ibra, ndax mujjoon nit ñi topp ko bari bari waay boo xamante ni bii bari waay gi dafa yéeme. Léegi nag mu andi nag li nga xam ne moom la ñu umpale ci moom, mu ne wa kaana min tajassusihi li xaali cheikhi tabayanat al xukumati ndariyati maa kaana labasuhu alayhi min al wushaati. Mu ne politicien la boo xam ne bii Cheikh Ibra dafa yew woon xeetu yewwu goo xam ne gii ni mu mëne woon politique sax dafa jaaxal nit ñi. Waaye nag da ci daan am lu mu ci rax nag. Keroog ba ko benn gouverneur xaw ma di woote ne ko man de Faal ca Ndar nit ñi dañ maa bañ, ma bëgg nga wooteel ma. Bàyyi Cheikh Tall Galaw ma ko nettali de, ma bëgg ñu wooteel ma te bëgguñu ma. Ma ne Cheikh Ibra de bu newoon ci jamono ji kon politiciens yi ci moom la ñu jéblu. Ma bëgg ñu wooteel ma te kenn bëgguma ci Ndar. Cheikh Ibra ne ko boo defee lii may bëgg a wax, ngeen reconsidérer waat, étudier waat demuk sëñ bi, bindaat ne ñoo juumoon, Àdduna lañ bëgg, moom bëggul àdduna, àllaaxira la bëgg. Ñun xamuñu yooyu. Loolu bu ngeen demee ba xam ko ba mu wóor leen, ngeen voté ko, di nga gañe. Waaw, xam nga tubaab kenn mënu ko wax yooyu, mu ne la waaw. Mu ne Cheikh Ibra nu may gañe? Cheikh Ibra ne ko luy gañe? Mu ne ko ay carte. Cheikh Ibra ne ko xobi Ndar bu la waa Ndar wooteelul. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xobi garab yi ci Ndar yépp danaa ko def ay carte, def ko ci kees gi. Du dañuy wàññi rek. Te kat noonu la demee woon de. Waa jooju waa Ndar de ko wax, mu ne hii kii de kenn xamul lu mu doon tubaab bi, ndax ñëpp a ko bañ te mu ëppi carte. Cheikh Ibra def na loolu Ndar, ne ko xobi garab yi ci Ndar mën naa benn xob bu ne ma def ko carte, defal la ko ci biir. Ah, ñu wàññi rek nga gañe. Ma xam ne politicien tey yii bu fi Cheikh Ibra newoon, doo dégg politicien bu yaakaar kenn. Waaw, ndax daf daan bind ay lettres. Man yor naa ay lettres yoo xam ne boo ko gisee ku la ni Cheikh Ibra bind lii gouverneur, doo ko gëm. Parce que déggoo ñu ne il est plein de prévenance pour les autorités, pour won la ni mu amee woon diplomatie. Bépp Baay Faal boo gis mu naan la faalewuma gendarme, faalewuma policier, faalewuma gouverneur, faalewuma kii, xamul Cheikh Ibra. Il est plein de prévenance pour les autorités. Bu ma saa gis autorité étatique sax, da nga naan kii dafa leen a ragal. Waaye tubaab yi tekki ne mais il est à douter de sa sincérité de envers nous. Boo demee loolu muy wane noonu, douter leen ci de, ndax bis bu ko Sëñ Tuubaa nee nanu rey, duñ taxaw. Jazakumullah. Waaw kay de, noonu la, da ngeen di dem ci kii bi. Waaw, jërëjëf imaam, mën nañ leen a woyofal la. Waaw, dëgg la kay, bu soobee Yàlla imaam. Waaw, ñoom alhamdulilah, dëgg la. Dëgg la. Na ngeen góorgóorlu bay am seede yu mel nii. Taalibe Sëñ Tuubaa du nekk fenn gën fa médiocre. Boo gisee ngeen tànn Cheikh Ibra, lool ngeen bëgg a xam, bëgg xam ne boo doonee taalibe Sëñ Tuubaa, ñi gëmul diine sax dañ laa war a gërëm boo nekkee ci barab. Te Cheikh Ibra noonu la doon doxe. Bu ko defee politique bi mu doon def, di bind ay lettres, di dem ci gouverneur yi, di jaxasoog tubaab yi. Cheikh Ibra àgg na ci sax armée française bi, benn capitaine di xool Cheikh Ibra ba mu yàgg mu tudde ko doom ci jamonoy tubaab bi. Te booba tubaab yi Sëñ Tuubaa la ñuy bañ a gis, te moom bëggul lu dul Sëñ Tuubaa, te tubaab yi bëgguñu lu dul Cheikh Ibra. Loolu diplomatie ko man. Sëñ Saliou, yaa ngi may dégg? Dama ne tubaab yi bañuñu woon lu dul Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra bëggul lu dul Sëñ Tuubaa, te tubaab bi boobu bëgguñu lu dul Cheikh Ibra. Boo dul diplomate doo mën loolu de. Maanaam àdduna li nga ci war a dox yëpp nga dox ko, te sa ngëm dara du ci yàqu. Loolu la ñu bari mënul. Te Cheikh Ibra loolu la def. Mu ne tabayyanatil xukumatu ndariya, gouvernance u Ndar, gouverneur u Ndar. Daana Cheikh Ibra daana fa xëy ba ngoon ñaan audience. Mu ne ko loo may doyee? Mu ne ko nafiq yi ak yàqkat yi, li ñu fexe ba ngeen jàpp yóbbu sëriñ bi ci géej gi, loolu lay bëgg a wax ak yéen. Te moom xamoon na ne kat sëñ bi mission lay dox. Waaye Cheikh Ibra diplomatie am àggoon na ci du jaawale saayir ak baatin. Xamoon na ne sëriñ bi Yàlla ko yónni, Yàlla koy liggéeyloo ci barke yonent bi. Waaye xamoon na ne tam àdduna dañ koy dox niñ ko war a doxe, muy de def ay requête, di def ay demande, di bi laaj ay audience, di dem di gisee gouverneur yi. Lii sëñ Bassiroo ko bind. Mu ne ci waxu Cheikh Ibra, déglu leen baax pour wan la diplomatie, fa aminu charrahu. Nee na Cheikh Ibra mooy def ay démarches di wax ba tubaab yi wóolu ne sëñ tubaab du leen lor, kon mën nañoo bañ a joteeg moom. Xoolal liggéey boobu, diplomatie ngo. Waaye foo nekk liggéeyal nit ñi wit ba noppi tuddee ko sëñ Tuubaa, ba kenn bëggatul sax dégg turu sëriñ bi ndax yow. Kon boo gisee ñu tànn lii lu mel nii moo tax nañ ko jàpp bu baax. Fa aminu charrahu wa allimu annahu laa yuridu arada dunya. Nee na Cheikh Ibrahima mooy wax ak tubaab yi ba tubaab yi ne ah, ndekete sëñ Tuubaa liñ gën a bëgg bëggu ko, Muy àdduna. Kon kay mën na noo bañ a joteeg moom dara. Fa saaroo yusxawna lahu iza lafatahum ila baasi fi amrihi. Mu ne loolu démarche yooyu mu doon def, diplomatie laa leen di wax de, démarche yooyu mu doon def tax na ñu statué waat, dajewaat ne nañu xool mbirum sëriñ bi ndax mu dellu si. Walam yalbas an zala shakk fi kawnihi rabbaniyan. Nee na muy wax ak ñoom, di wax ak ñoom ba tubaab yi xam ni Sëriñ Tuubaa yàllay kese la te àddunay kese lañ bëgg. Kon nees mu wóor suñ tubaab yi léegi, mu wóoraat leen ne bu dellu see tam du leen yàqal dara. Mu ne nag fa haana alayhim ma kaanu yastasxiluunahu xataa tarabbata ala zalika baxda luyu xaddimi baxda al ayil xadduumihi radiallahu anhu ama kasasin bi xadaa ilaahi. Nee na ci loolu nag la ñu tëjoo gise waxtaan, décidé Sëñ Tuubaa ñibbisi ci géej gi. Waaye nee na ci pexe Cheikh Ibra la, te moom xamoon na ne Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tee ñibbisi. Te kat xam nga lu mu daan wax murid yi mooy diplomate, da leen daan wax naan tubaab bi yóbbuwul sëñ bi ci géej gi de, sëñ bee ko yóbbu. Waaw, ndax xam nga ñëpp xamoon nañ ne Sëñ Tuubaa bu àndeek tubaab yi, bu ñuy def seeni rapport, dañ naan kii moom ànd ak moom moo gën a naqari ci àdduna, ndax daf ñuy liggéeyloo ni muy liggéeyloo murid yi, te ñun nee nañ ñoo ko jàpp prisonnier. Foo ko fekk ay waxandi tiir yi lay yor yoo xam ne day diis a diis a diis, te bu teyee mu dëkk fii, ginnaaw ëllëgee mu sanc fee. Te nee na ñun waa quartier bi kat ñoo koy yenu, te nee na mënuñoo bañ, te loolu jaaxal nañu. Te nee na fuñ ko teg ba defe ne daf fay wéet, nit ñi fekk ko fa, décision génn jële leen ko fa ndax bëgguñu mu wéttali ko. Waaye bagage yi day bari, ñoo koy yenu. Waaw. Bu ko defee mu loolu la doon doxalee digganteem ak gouverneur yi. Sëñ Amadou Bari Njigéen bii dëkk Thiès fii,